Jëf birima ma ca benn baat ba di Cheikh Kanté, Observateur xëy na am ci moom lépp benn baat. Bi leen journal bi, njiital port autonome bu Ndakaaru di Cheikh Kanté le journaliste L'Observateur yi xëy dalal. Dem nga président Macky Sall demoon bokki ca ndajam cercle économiste gawoon ci Aix-en-Provence, jéego yu rëy yi porum Ndakaaru di def ci ab liggéeyam, ngëm-ngëm gi mu am ci wàllu politique ak la mu cay liggéeyal président Macky Sall lépp, jàmbaari Keba Kanté ji xëy na ceeg wàllu Observateur. Fi mu njëkke moo di ci discours président Macky Sall ca ndajam cercle économiste gi nga xam ne Macky Sall invité d'honneur la fa woon. Cheikh Kanté nañu Macky Sall ca waxam jooje, wax ja romb na rek Afrique, waaye wan na waa àdduna bi fi ñu war a jaar, wax leen lu ñu mën a dégg, wax ci wàllu déficit budgétaire bi nga xam ne am na, ndaw ñeek ñàkkum xëy mi leen gëtan, wàllu croissance ak yiir ak aar gi ñu war a def liggéeykat yi. Cheikh Kanté ne loolu lépp président Macky Sall wax na ca. Wàllu politique, journaliste L'Observateur yi fàttali ko waxi Moustapha Cissé Lo ji fi woon, li Moustapha Cissé Lo ne Cheikh Kanté dafa transhumé, moo fi àndoon ak Karim Wade ci génération du concret di ko liggéeyal, Macky Sall dikk mu bàyyi Karim Wade dem ànd ak Macky Sall. Cheikh Kanté ne waa L'Observateur: man sama yar ak sama ngor romb na may transhumé. Boo ma tegaloon xaru, tegal ma transhumé, ma jël xaru gi ndax moo ma gënal di transhumé. Nekkam ci wetu président Macky Sall ak li ma koy liggéeyal moo di nee na da ko bëgg a falaat atum 2017 premier tour, ndax Macky Sall mooy ki Sénégal soxla, Macky Sall mooy ki jig Sénégal, Macky Sall mooy ki mën a jàppale Sénégal. Cheikh Kanté ne ànd na ak Macky Sall, waaye bés bu bàyyi politique ma bàyyi politique. Bés bu ñu ne président Macky Sall jóge na ci nguur gi, ci la ñuy gëj a dégg na Cheikh Kanté mi ngi politique. Man dab njiit réew mi ñuy jaaba jonge di ko waxtaane fu nekk. Journaliste L'Observateur yi wax ceeg Cheikh Kanté, mu ne leen loolee ba ñu ci dalee wax yàgg na, Macky Sall moo ko digoon ba muy campagne, waaye man Cheikh Kanté dinaa ci dox, wax ci, xeex ci ba Macky Sall dellu ci gannaaw, ndax ñu wàññi mandat bi ci ay référendum la ñu koy jaar. Organiser référendum ay milliards a cay dem, jël xaalis bu ñu toll nag di ko dugal ci wàññi ak di yokk mandat, loolee xaj na feneen. Balaa caag ñu jël ko financé ci ay ndaw ak i jigéen ñu mën caa am teranga di ci tedd fa muy teddee di ca porum Dakar. Cheikh Kanté ne li ñu ci bëgg mu di def ko port de l'excellence ma ngay taxaw ndànk-ndànk. Direct Info ne ko duma la weddi, ndax am na benn remorqueur bu bees boo xam ne porum Dakar moo ko jënd ci xaalisu boppam, ànd ceeg banque yi ci Sénégal ak waa APEX yi. VB Gorée la tudd. Journal bi lañu 985 millions la ñu ko jëndee, ma nga port Aéroport Léopold Sédar Senghor. Suuf sa ko wër, Le Quotidien nañu ndekete coowal Cité Tobago moo ca gën a tuuti. Ay tappale ki njuuj njaaj ci wàllu suuf am na fa. Te journal bi nañu gile yoon nag li tax mu doy waar moo di ay ministre yu nekk ci nguurug Macky Sall ak i haut fonctionnaire la ñu ciy tudd. Yéen a kaay bi nañu jàpp leen titre foncier 350 GRD, ñu jële ko ci titre foncier 44 07 DG, dañu koo séddoo, ñi am 200 mètres carrés, ña ci des 300, ñenn ñi 400, am na ci ñoo xam ne li ñu am ëpp na 500 mètres carrés. Quotidien nañu loolee Abdoul Mbaye yëgoon na ko, gars yi bindoon nañ ko ab bataaxal ba mu sàkk woon ci général Pathé Seck ma ne woon ci yooyu la jamono ministre intérieur, mu taxawal ab groupe opérationnel mixte de surveillance ngir toppatoo loolee. Jiital bokk gis-gis di Pape Diop mi gisoon Mama Dieye ci Walfadjri ci émission bii di Petit Déj ba takk ko, Rewmi Quotidien xëy na ca ba noppi tegal ñu ci ne la ñu cay wax dara ci amul. Ba ñu jokkoo Pape Diop ba laaj ko, dëggalal na leen ne takk na ndaw si, waaye li ñu ne 15 million la ko jox may gu njëkk, loolee amul. Pape Diop ne 2 million la ko jox, gars yi ñooy wër di yokk ak di wax lu amul. Leneen li am ci Rewmi Quotidien ma nga jëm ca Marième Faye Sall, première dame bu Sénégal. Yéene kaay bi nañu bu waane wuli soriwu ko moom Marième Faye Sall ne jamono ji nga xam ne Macky Sall moo ngi lijjanti plan Sénégal émergent ak programme d'urgence développement communautaire, Marième Faye Sall mi ngi wër di séddale ay ndogu. Yéene kaay bi nañu li gën a doy waar nag moo di moom Marième Faye Sall bërki démb xale yu jigéen ya nekk ca Colodel la doon séddale ndogu, yónni fa Penda Mbow ne moom soxna si jamono ji daa nekk ci tekk gannaaw wax ju rëy ji mu waxoon ca 2STV. Marième Faye Sall, Nafissatou Diop notaire la yónni Colodel, Awa Niang deuxième questeur Assemblée nationale ak Mariama Sarr ministre. Yéene kaay bi dañu ñooñee ba ñuy génn ca palais ba di dem Colodel di fa yóbbu ndogu, romb nañu ci buntu cathédrale ay néew ji doole ak ñu amee woppi ngaana lu ñu ndogoo tëleen, ñu romb leen fa di joxi ndogu xale yu jigéen ñi Colodel yi. Lii journal bi dañu waane romb ko.